Yëglekaay yi li ñu xëyee tey jile, dañ ci ànd ak Chérif Dia. Chérif, ñu doore ko ak L'Observateur.
L'Observateur lañ koy tàmbalee, soxna Naata Mbaye, daal di ñëwaat nag ci mbas mi mi ngi yokk fii ci Sénégal, wante gisum mesure bu état bi jël ngir am ci ay restrictions. Li ko waral nag mooy daf mel ni kon mbas mi tànc na boobee état, xëy na ragal la rek mu am gàllankoor ci économie bi, wante aussi ci wàllu kaaraange ba ci social bi. Journal bi ñëwaat aussi ci Coupe d'Afrique bi ni waajal ak entraîneur national Aliou Cissé. Gis nga ko noonu kon mu mel nii moom it Covid bi ak jafe-jafe yi tax na rek gis nga plan de travail joueurs yi nga xamante daal mbas mi dafa leen laal, ñu des ci Ndakaaru, ñaar ñii lañ fi bàyyi ngir ñu daal di leen di saytu, muy Lamine Diatta ak Tony Silva bi nga xamante ni kon ñi ngi xool ci ñoom bu baax a baax. 16 joueurs kon ñoo xamante tamit gambien, ñoom it Covid bi daal dina leen laal. Maroc it gis nga ko nag su dul noonu barricade wu na. Gabon nu ni mel, mu mel ni kon daal mbas mi tamit laal na bu baax CAN 2021. Ñu wax it ci directeur général bu Sonacos, kii di Modou Diagne Fada, moom it nee na am du dëgg, am état bi yoralul kenn ay bon impayé jëm kon ci li campagne arachidière bi. Dina ñëwaat ci nam gën a yaatoo également ci kanam, yaatal ko journal bi, soxna Naata.
Ñu dem ci Enquête.
Enquête ak criminalisation homosexualité, dafa mel ni kon loi bi mujjut a jàll. Député yi nag, majorité bi ñoo ko dàq, rawatina bureau Assemblée nationale. Mi ngi neen waa Ànd Sàmm Jikko Yi, ñoom it nee na den ci xoolaat taxawaay. Ñoom dee na daal loi bi leer na, li nga xamante ni moom moo fi nekk jëm kon ci code pénal bi nga xamante ni 1966 lañ ko voté woon, kon am luñ ci war a soppiwaat. Pape Diop mi fi nekkoon président Assemblée nationale, nekkit jamono ji député ci Assemblée nationale, nee na Sénégal du république islamique ba gars yi bëgg fee imposer comme waa Ànd Sàmm Jikko Yi li ñu fi bëgg a def. Président Macky Sall tamit nee na bëgg na rek lépp xamante wàllu souveraineté alimentaire, pharmaceutique daal, mbir ñu gën koo ñoŋal, mu daal di nekk lu concret. Et puis waa SAMES, gis nga ko, ñu sàkku rek ñu amali test comme nit ñaa ngi xiini mi ni naan dañoo am ay grippe ak yu ni mel comme sa classe gi.
Ak yow, Le Quotidien tey lu ñu xëyee?
Le Quotidien ba léegi rek ci campagne arachidière bi, gis nga ko, coquille vide la ko tuddee. Dafa mel ni daal arène ji diisul diis goo xam ne daal Sénégal war na koo mën a exporter, ba tax na kon daal ñu renoncé 9 milliards de francs CFA yoo xamante daanoon ko gagné ci exportation, taxe bi nga xamante imposé woon nañu ko fii. Loi bi aussi rejeté nañ ko ci Assemblée nationale. Jëm kon ci mbiram góor jigéen, initiateur yi moom nee nañ duñ bàyyi, dinañ continuer combat bi. Gis nga ko, Goodluck Jonathan mi nga xamante ni mooy médiateur CEDEAO jëm ci crise malienne bi, moom daal rejeté na tamit li nga xamante ni kon moom la seen charte ba daal di waxoon rek, bëgg kon transition bi daal di dem fii ak 5 at.
Le Soleil.
TER bi dafa mel ni kon rush la, vitesse la ko tuddee sax. Gis nga ko, lu toll kon ci 100 000 voyageurs ci 8 jours transporté nañ. Gaa yaa ngi daw ñoom it wutali TER bi ngir rek kon ñu nekk ci concept bu ñu tuddee sargal TER, soxna Naata.
Mooy 15 jours de gratuité yi.
Waaw, gratuité yi xam naa léegi tey mu jeex, ca la gaa yi nekk ba léegi. Ak tamit Coupe d'Afrique des Nations, mu mel ni kon gis nga ko, les Lions complète amul, pas au complet ca Bafoussam. Li ko waral mooy daf ci am ñoo xamante ni dañ leen fee bàyyi ndax mbas mi moo leen laal. Taxe à l'exportation suspendre nañ ko fii ci Sénégal. Tontine yi tamit gis nga ko, bu njëkk mag ñi dañ daa toog ci basang di côté, wante léegi xarala yu bees yi tax na kon ñu daal di changé ni ñu koy amalee, soxna si.
Libération.
Libération ba léegi nag, lii muy lu yéeme, gis nga ko ca ma amee ca Grand Médine fii ci Ndakaaru. Benn jànq la, mi ngi am 15 at, dañ ko enlevé woon, daal di koy transformé esclave sexuel. Moom soxna si Balla sant, gis nga ko rek, dem na sax ba xel mi am ay jafe-jafe. Ki ko def lu ni mel nag, gis nga ko, ca kër Awa Ndiaye lañ ko fekk. Moom Awa Ndiaye nag, gis nga dafa am ay doomam yoo xamante ni kenn ki mi ngi tudd Moustapha Diouf, ki si des Abdou Salam Diouf, ñoo doon abusé ci googee gone. Moom biñ ko laajee, moom Awa daf ne dafa bëggoon rek gone gi dimbale ko, moo taxoon mu daal di jóg, te tamit bëggoon na ko may kenn ci doomam yi, muy loo xamante ni njaboot gi weddi nañ ko. Te ñoom ñett ñooñu, Awa Ndiaye ak ñaari doomam, tey jii kon daal di leen rek déféré pour enlèvement ak tamit lépp loo xamante jëm na ci détournement de mineur ak pédophile ak viol.
Doy na waar.
Lu yéeme kay, lu yéeme li Ànd Sàmm Jikko Yi war nañ cee wax. Ñu waxit ci tribunal Tribune, gis nga ko, daal di jëm ci proposition de loi déclaration dañu déclaré irrecevable lii di député yi nga xamante ni kon dañoo ñëwoon rek ngir ñu daal di amal proposition de loi pour criminaliser homosexualité fii ci Sénégal. Gis nga ko, bureau Assemblée nationale moom moo ko dàq, ba tax na kon rek lépp loo xamante ne ay évaluation la pratique malsaine ak ay laaj la, ba tax na tamit ñoom jëm ci wàllu lucidité ak personne extérieure yi, loolu lépp ay laaj la yoo xamante ni bureau Assemblée nationale samp na ko laaj laataa kon muy dàq rek li nga xamante ni mooy proposition de loi bi. Jakarta man na gis nga ko, dafa mel ni police ñu ngi leen di tasaare ak grenade lacrymogène, ndax dañuy ñaxtu ginnaaw bi leen gouverneur télé ñu daal di amal transport fii ci Dakar.
Ñu jàll ci Vox Populi.
Ak tamit mbas mi ba léegi ak chiffres yi mi ngi gën a yéeg ci muy Omicron bi. Gis nga ko, 2700 nouveaux cas yoo xamante ni nemmeeku nañ ko daal ci weer. Lu ci bëri nag, gis nga ko, 82,85 % yoo xamante ni diggante mercredi yi nga xamante ni kon 29 la décembre 2021 ba ci Mercredi bu démb bi di 5 janvier bu 2022, muy loo xamante ni kon mi ngi gën a yëg fii ci Sénégal. Gis nga ko, gaynde Sénégal, mbas moom sax moo leen laal ba 19 rek ñoom ñoo jot egg ca Bafoussam ca Cameroun démb, wàcc aéroport ba. Mame Matar Gueye ngi nii, ñoom waa Ànd Sàmm Jikko Yi, gis nga ko, ñoom mer nañ trop ginnaaw bi bureau Assemblée nationale daal di dàqee projet de loi bi jëm ci criminaliser homosexualité fii ci Sénégal.
Walf Quotidien.
Dafa mel ni kon waa Yewwi Askan Wi ñëw nañ ñoom it di jàppale Ousmane Sonko ci concept bi nga xamante ni monnaie locale la ko tuddee. Benn communiqué rek jàpp ni ñoom waa Yewwi Askan Wi ngëneel lañ gis ci proposition bi nga xamante ni seen candidat ba nekk ca Ziguinchor moom la daal di proposé. Ba léegi rek ci wàllu politique ak tamit projet gouvernementaux yi, gis nga ko, président Macky Sall mi ngi pressé ministre ngir fast track bi ñu gën koo jëmal fii ci Sénégal. Gaynde egg nañ kon fa li nga xamante ni moom mooy ca Bafoussam. Ahmed Suzanne Camara moom it song na bu baax Mahmoud Saleh.
Ñu jàll ci L'As.
L'As ba léegi rek ak proposition de loi bi ni criminaliser homosexualité, gis nga ko, majorité parlementaire bi rejeté na lépp buñ sukkandiku kon ci journal bi. Et puis imprévu yi nga xamante ni ñoo perturbé tanière yi ak entraîneur bu national bu Aliou Cissé bokk na ci kon mbas mi, soxna Naata.
Les Échos.
Waaw, ba léegi rek rejet proposition de loi criminalisant l'homosexualité, mu mel ni kon bureau Assemblée nationale def lu ni mel. Ànd Sàmm Jikko Yi dans tous ses états ñoom mer nan, muy Alioune Souaré, Mame Matar Gueye, ñoom it scandale lañ ko jàppee, ñaawlu lu ni mel ci ñoom. Nag député ya fa teewoon, daf mel ni Cheikh Ba Bara Dolly rek moom moo fa nekkoon. Kon 10 membre bureau yi ñoo fa teewoon. Ñoom nag défendre nañ texte bi. Kii di Yaay Man Albis moom it bokkoon ca, dafa mujj absent. Et puis tamit gis nga ko, blocage compte Sénélec yi, waa ITOC ñoom ñoo def lu ni mel. Mu mel ni kon daal dafa mel ni genre caprice su benn nit daal moom moo bëgg rek plombé réew mi, rawatina kon li nga xamante ne ay ngëne la monte day. Buñ sukkandiko ci ba léegi rek ci journal bi, producteur indépendant yi ñoom, gis nga ko, li leen wareeloon fay nañ leen ko, ba tax na kon ñoom ñu am ci taxawaay. Te Sénélec, buñ sukkandiko ci benn cadre, 7,5 milliards yi ITOC di laajal, jàpp nañu du dara. Te gis nga ko, ñoom des fois ñu fay sax 20 milliards de francs CFA yoo xamante ni dañ koy gis fii ci Sénégal. Ba tax na kon bëgg nañ rek waa ITOC ak ñoom ñu toog waxtaan, te juge bi d'appel war nañoo daje ñoom ñaari parti yi ngir waxtaan ëllëg incha Allah ci tribunal ba.
Bés bi Le Jour.
Bés bi Le Journal, gis nga ko, CAN 2022 bi, gis nga ko, Sénégal Gambie, sa Covid grave ci ñaari réew yi nga xamante ni kon mbas mi laa leen. Bu dee gan Sénégal nag, juróom-ñetti gaynde kon dañ leen a testé positif. Cameroun nag doon na ay gage de sécurité. Gis nga sax démb ban wàccee, armée bi moo leen daal di dar ngir daal di yóbbu leen seen hôtel. Ba léegi rek bureau Assemblée nationale bloqué na lépp jëm kon ci loi bi criminalisé homosexualité. Monnaie locale baa ngi nii kon, kii di Pierre Goudiaby Atepa profité na ci moom it daal di xam nga jeter des pierres comme son prénom à Ousmane Sonko mi nga xamante ni kon candidat la fa la ci Ziguinchor. Et puis lamb jaa ngi ni, CNG validé na jël bu njëkk bi nga xamante ni kon Balla Gaye daan na ko, daanu na kon. Mu mel ni kon kii di Bombardier loon jox ndam li ci loolu.
Source A.
Ba léegi nag ci wàllu criminalisation homosexualité, coulisses su réunion ba, journal bi daal dina ci ñëwaat. 10 député yi nga xamante ne membre du bureau ba teew, 10 rek ñoom ñoo ca teewoon ca réunion boobu. Kon neuf yi ñoom ñoo voté contre le texte. Sëñ Cheikh Bara Dolly rek kon moo ci àndoon, moom mi nga xamante ni kon day défendre li nga xamante ni kon waa Ànd Sàmm Jikko Yi bëggoon a profité na ci moom sëriñ bi daal di rek dànkaafu Moustapha Niass, wax ak moom, moom ak Cheikh Tidiane Gadio ak Abdou Mbow mi nga xamante ni ay vice président lan. Lii tamit gis nga ko, ma nga xewee ca Thiawlène, benn maître coranique di sëriñu daara dañ koo jiiñ ne dafa siif rakki jabaram, def na ko nag juróom-benn yoon. Ba tax na kon muy loo xamante ni journal bi daal dina ci ñëwaat ca nam gën a yaatoo, soxna Naata.
Incha Allah, ñu jàll ci Le Témoin.
Ñu jàll ci Le Témoin ak indemnisation bi nga xamante daal ngëneel la ci ñi nga xamante ñoo doon liggéey ci M3. M3 nag mooy société ba nga xamante doon defar wàllu tabac, mu wàllu tëj ak ñu licencié ci ñenn ñi. Ñoom nag ba leen licencié lan leen dàmp daal, gars yi kontaan nañ ci kontaan ju xam te buñ sañoon xam naa ñu gën a dàq ñeneen. Loolu la journal bi wax.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien ba léegi rek jëm kon ci scrutin municipal départemental 23 janvier 2022. Mu mel ni gis nga ko noonu, élection la boo xamante ni enjeu yi ak ci yenn localités yi bari na, muy Ndakaaru, Pikine, Guédiawaye, Thiès, Ziguinchor, Touba. Ville yi nag ñoo nekk au cœur quand même de tous les enjeux. Gars yi ñu ngi koy xëccoo, xëy na dina leer parce que li ci des bariwul, campagne baa ngi démarré samedi.
Incha Allah, Record.
Record ak wàllu tàggat yaram, gis nga ko ba léegi rek, les lions au rythme endiablé du ndong. Xanaa lii xeecum pecc la foofu ca dëkk ba. Ba tax na kon rek ñoom it ñu daal di leen fay teeru bu baax a baax, ñoom ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy gaynde yu équipe nationale bu Sénégal. Tey nag war nañu amal benn séance d'entraînement. Aliou Cissé kon débarqué na ak 18 lions yoo xamante ni kon teew nañ fa. Habib Diallo moom it testé nañ ko positif, négatif plutôt, c'est une bonne nouvelle. Boulaye Dia ak ki nga xamante ni kon Moustapha Nam ak ñoom it ña nga ca Bafoussam. Mel ni kon Tony Silva ak Lamine Diatta ñoom it dañ leen contrôler positif, ba tax na kon ñi ngi fii ci Ndakaaru. Logistique bi tamit diis na trop, 2 tonnes la gars yi yóbbu ci ay bagages.
Ouais, Stade.
Stade ba léegi la gis nga ko, 19 lions yoo xamante débarqué na, 9 absents. Li ko waral nag mooy mbas mi nga xamante laa leen ko. Les images ngi nii, seen arrivée démb ci Bafoussam, ñoom gaynde yu équipe nationale bu Sénégal.
Ñu dem ci sunu
Sunu lamb ak roi des arènes Modou Lo, tey la war a def ak face à face ak la presse ce soir, avec la présence du promoteur Luc Nicolaï. Mooy loo xamante ni kon gis nga ko. Et puis tamit bête noire des lutteurs dans l'arène, mu mel ni kon Yékini moom bête noire Tyson la woon, ba B52 di Bombardier. Balla Gaye tamit dafa mel ni kon mooy bête noire Modou Lo. Eumeu Sène tamit mooy bête noire Balla Gaye. Soxna si.
Merci beaucoup Chérif. Ci kanam di nga koy yaatal incha Allah, le temps que ngay dem di regagner sa place. Alaaji Malick, dañuy dem Chérif ci ban journal? Bëri na ñi ci wax tey jile, voilà, mais dañuy arrêté wu ci enquête, surtout enquête ak loi bi ñu bëggoon a jàllale ngir muy criminaliser homosexualité boobu. Ba léegi ñu ngi ciy wax, Alaaji Malick, mais est-ce que ça c'est une surprise, rejet bi? Parce que déggoon nañu déjà kii di président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar génne woon benn communiqué ngir wax sax ni loi bi Assemblée nationale du ko jàllale. Waxoon na ko ba noppi laataa commission yi sax di ci prononcé wu.
Waaw, jërëjëf soxna Naata. Rejet bi moom bettul kenn, parce que li nga xam ni moom la ñu def, waxoon nañ ko ca njalbeen. Ñi nga xam ne ñoo di ànd sàmm jikko yi tamit, lay seen warugar def nañ ko, mooy gis lu nga xam ni ànduñu ca, ñu daal di dem fa mbaxana doone benn wala boog ca pencum ndaw réew ma, muy mbirum ngóor jigéen, ngir ñu képp ku nga xam ni jàpp nañ la ngay def mbirum góor jigéen ak lu ni mel, ñu jàppee la ku rey nit, àtte la àtte ku rey nit, tëj la sa giiru dund ak lu ni mel. Loolu nag waa Assemblée nationale, bureau bi rejeté na ko. Kenn ci ñoom rek muy sëñ Bara Dolly Mbacké, moom moo taxaw ni du ca dal, moom moo taxaw défendre loi bi. Loolu nag bettuñu ci moom, ndax sëtub Sëriñ Touba moom, fu ñuy waxee waxi góor jigéen, ñett nga war a wax catégoriquement. Te loolu je pense que taxaw boobu, taxawaay boobu am na ko. Ba argument yi ñu joxe nag moo di ni déjà code pénal ñoom, pour ñoom tranché na mbir mi ba pare ci article bi nga xam ne mooy 319 du code électoral, alinéa 3 da nga du code pénal, alinéa 3 bi mi ngi wax ni képp ku nga xam ni da nga séq wala nga def lu ñaaw ak koo bokkal, maanaam mooy góor ak góor wala jigéen ak jigéen, góor ak góor, jigéen ak jigéen, wax dëgg Yàlla waruñoo lëkkaloo, waruñoo ànd ba dara di ca am.
Mais acte contre nature ça, je pense que ça inclut la nécrophilie, la zoophilie, maanaam seq ak ay mala wala nit ku
faatu. Ak mala ak yooyu yëpp gën na yaatu loolu. Képp ku nga xam ne jàpp nañu nga koy def, dinañ la tëj 1 ba 5 ati kaso, dinañ la alamaan benn 100 000 francs ba 1 500 000 francs. Beneen bi ci des naata moo di ni diine ci biir Sénégal réglé na problème mu góor jigéen, parce que amul benn diine, moo xam diine islam la wala diine chrétienne, bu daganal wala bu nangu góor jigéen. Bañ nañ ko ba ci l'islam, bu fekkee da ngaa nekk góor jigéen nga faatu, kenn du la suul ci sa, dañ lay yóbbu ba ca ajak jag ca gannaaw dëkk ba, gas kàmb gu xóot suul la ca, jël ay xeer encastré ko, cimenté ko ba ngelaw la sax bu mu naaw nooy ñu nooyi ko ci dëkk bi. Kon loolu diine réglé na ko. Boo demee Touba, kenn du fa suul góor jigéen. Balaa ngay ñëw, radar yi woote nañu ni ak kii góor jigéen la, boo ñëwee ñu dàq la. Boo demee Tivaouane naka noonu, boo demee Ndiassane naka noonu. Donc la religion a réglé le problème. Beneen bi ci des, la société a réglé le problème, parce que amul fii benn quartier wala benn nit bu nga xam ne tey nekk nga góor jigéen, société bi accepté la ko di dund ak yow ci loolu. Tu es pointé du doigt, tu es marginalisé. Am na sax koñ yu nga xam ne boo fa duggee di fa def mbirum góor jigéen, nit ñi ñooy régler seen bopp, vindicte populaire bi, ñoom ñooy régler seen bopp problème bi. Donc le président Macky Sall aussi waxoon na ni tànk maa ngi ci réew mi ak ngóor jigéen kenn du ko fi daganal. Ministre des affaires étrangères ñëw feelu ko ci lu ni mel, wax nañu ko, loi bi tënk na ko. Je pense que tey le problème est déjà réglé. Est-ce que sax on n'est pas en train de faire une publicité pour ces góor jigéen là? Parce que toog di wax waxi góor jigéen sax daf ñuy tardel, te dañ leen di may doole dem yóbbu loi ba ñu rejeté ko. Léegi góor jigéen ñi dinañu ay loi ba jàllul. Mais non, il faut attendre, nañu bàyyi yooyu.
Léegi Chérif.
Walaay tey jii xam wóor na ma ne tey dinañu maye sabar. Ah, boo demee dinañu maye sabar, dinañu maye tànn béer naan walaay loi ba jàllul.
Mais Mais Chérif, li Alaaji Malick wax, bu fekkente ni si les religions révélées au Sénégal réglé nañu problème bi, société bi réglé na problème bi, est-ce qu'il faut ñu arrêté bañ cee waxati?
Faut arrêter. Code pénal it réglé na ko en partie.
Wala waa voilà Wala waa sàmm jikko yi dañoo war a aussi continuer waat xeex bi ba léegi, wala maintenant quelle doit être la position La posture des uns et des autres.
Lu ñu war a xeex bëri na.
Moi, je suis en phase, totalement en phase tey ak Malick quand même, parce que li mu wax dafa naa amul sax luñ ciy teg. Vraiment, on doit passer à autre chose que nekk fii di débat ay débat affaire góor jigéen. Société mënu koo nangu, kenn mënu koo nangu, même bu dul diine fii kenn nangu fi pratique góor jigéen. Tax texte yi aussi leer nañ, wax nañ leen ne fii Sénégal nañ bàyyi di légiférer dans l'émotion, parce que ñëpp xëy rek fii ne way nañ criminaliser homosexualité, alors que code pénal bi leer na, képp kun teg bët ngay def yow góor jigéen, ñu teg lay daan, wala société bi moo ko dul nangu dàq ko. Beneen bi mooy yoon wi jaar moo njëkk a baaxut. Ñoom waaye wax ngeen fi sànq ne Ànd Sàmm Jikko Yi, Ànd Sàmm Jikko Yi duñ ay député, kenn falu leen. Donc suñu du ñoom ñooy légiférer. Ñu war a légiférer, loi bi Sénégal leer na. Bu dee projet de loi la, ci gouvernement bi lay jóge, soit président wala premier ministre. Bu dee proposition de loi, ab député. Ñoom nag dut ay député, mais leen gis déjà procédure bi, dem nañ institut islamique, jël ab document jox koy député, ñu ne ay dem déposer. Loolu député yi ñoo ko war a njëkk a bañ. Donc il fallait s'attendre à ce rejet là, étant donné que la procédure n'a pas été respectée. Proposition de loi, ab député moo koy def. Li ñu waroon def mooy bu ñu bëggoon député porté ko, c'est vrai que y a des députés qui l'ont porté, mais ñoom waroon ci woon a feeñ, parce que après gis na fi plusieurs fois député porte proposition de loi tudd ci feeñ. Dafa am ñoo xam ñoo nekk ci suuf, ay lobby wala da comme ça. Waa boo jëlee wàllu tabac bi, c'était la même chose. Du ay député ñoo jóg rek na dañuy def proposition de loi pour ñu loi anti tabac bi ñu voté ko fi. Dafa am ñoo xam ne ay lobby la ñu nekk suuf, ñëw expliquer leen, député bi ñëw Assemblée nationale daal di koy porté. Mais ñëw nii ñu ne Ànd Sàmm Jikko Yi nga xamante ni kenn yebul leen, kenn yónniwu leen, ñu taxaw fi ne way dañuy jox proposition de loi am ay député ñu dem déposer ko. Il fallait s'attendre à ce rejet là. Comme ni ko Malick waxee nag, je pense que on doit passer à autre chose. Sénégal fii, le vrai débat fii gis nañ ko, affaire société baa ngi fii, yaa ngi fi gis ay xale yu ngi fii siif, yaa ngi fi gis ay yoo xamante ni ay affaire viol baa ngi fi ba léegi. Yooyu yëpp ay affaire jikko la, même détournement ay on a posé le débat
ici. On en a parlé jour bi ñu ko invité.
Voilà, ñoo xam loolu tam ci wàllu jigéen, parce que ñi këpp alal réew mi di ko sàcc, mais loolu nan la mënoon, li mu mënoon a saafara ci dëkk bi dafa bari. Donc il faut que ñuy avancer benn moment, comme ni nga ko waxee. Je pense que débat bi, président de la République tranché na ci chaque fois. Moom saa yu amee occasion, il a dit que tant que mi ngi fii moom, débat bi duñ ko fi mës a daganal fii ci góor jigéen. Ñi fi nekk tamit la même chose, ñi ngi koy xeex. Code pénal bi li mu ci wax leer na, bu ñuy taral nañ taralal, mais bu fekk nañ criminaliser loi yi fi criminaliser yëpp, gisul fi benn njëriñ. Buñ ko defee ci wàllu drogue bi tey, gis nga ko ba léegi drogue baa ngi wéy. Biñ ko defee tamit ci wàllu viol baa ngi ni la même chose. Nañ koy gën a taral ci wàllu li nga xamante ni moom mooy code pénal bi. Su ko defee kon ñu mën a xeex li nga xamante ni mooy ces fléaux yi nga xamante ni quand même c'est des débats de société. Ni ko Malick waxee nag, fii boo ko fi criminalisé wala yu ni mel, am na gone yoo xamante ne ay doomu Sénégal bu ñu bëggee këyit Europe, ni ñu def mooy wéy Sénégal léegi wóorutul, dañ faa criminaliser homosexuel. Même boo nekkul góor jigéen, mën ngay mbubboo góor jigéen pour dem feneen, jox la fa asile.
Ah, mais ñoom tamit am nañ seen système boo xam ne moom la ñuy teg de, ku ñëw di wax naan góor jigéen nga sa réew moo tax ñu dàq la, dañuy vérifier aussi. Bon, loolu c'est un autre débat.
Non, mooy li ma la boo faut pas faire la promotion.
Góor jigéen noo koy
Voilà.
Ñoom ñoo xam nuñ koy vérifier, mais
góor jigéen moom duñ ko fi mës a nangu fii Sénégal, kenn nangu.
Kenn nangu ko. Mais Marcel, waa Ànd Sàmm Jikko Yi ñoom li ñu waxoon moom, président Macky Sall nee na moom tant que mi ngi fi, mais il sera pas là ad vitam aeternam. Donc moo taxoon ñu ne looloo war a tax ba ñu def loi boo xamante ni même moom bu fi jógee day tax ba góor jigéen moom xam nañ ne du mës a légal fii ci Sénégal.
Amul benn président bu ñeme fii ci Sénégal naan da ngay daganalu góor jigéen.
Wallaay.
Boo ko defee dootoo doo fanaan ca pale ba.
Loolu moom dëgg la.
Oui, Marcel.
Bien, je pense que fii président bu fiy ñëw d'ici, comme ni nga ko waxee, ad vitam aeternam, hein, on ne sait pas combien d'années exactement, mais en tout cas lu leer te wóor mooy tel le reflet de la société, gars yi en tout cas pareeguñu pas du tout daganal lu jëm ci wàllu.
Voilà, donc
donc c'est pour reprendre un petit peu les propos du président.
donc Du développer Sénégal.
Voilà, donc après bon, ñoom peut-être li ñu bëggoon mooy gën ko durcir, passer à 10 ans peut-être de prison pour certaines pour pratiques yooyu noonu, ba pare gën a insister ci terme bi, ne pas parler d'acte contre nature, parce que neneen, d'après ce qu'ils ont dit, que acte contre nature c'est beaucoup plus large. Apparemment ñoom ci affaire LGBT rek la ñu bëgg ñu taxaw. On peut comprendre leur position, mais maintenant du moment où processus bi itam peut-être kii yuñ ko, naka laa ko mën a waxee, toppuñ ko à la règle, day nar a metti pour muy jàll assemblée. Mais par contre, Chérif, ce que je comprends pas mooy nee nga sànq kii wu tabac bi, proposition bi, ça a été fait.
Derrière.
Il y avait un lobby derrière.
Loi yëpp noonu la, day am ñoo xam dañu nekk derrière.
Les députés qui doivent faire une proposition de loi, mais pas.
Voilà,
Ah, mais duñu feeñ.
D'accord.
Duñ ci feeñ.
Oui, quand on parle
C'est ça, duñ ci feeñ. Député yi bëri bu ñu def proposition dafa am ñu nekk si ginnaaw, du député bi la koy porté, mais du ci feeñ. Mais ñoom ñu ne woy Ànd Sàmm Jikko Yi jox na kayit gi député.
Mais est-ce que loolu tamit du woon détail? Est-ce que Assemblée nationale mu woon gëmm ci le fait que dafa am lu leen ko jox et puis xam na ne ay député ñoo ko porté finalement?
De toute façon, on va avoir, xam naa ñi nga xamante ni ñoo di am Ànd Sàmm Jikko Yi, seen réaction un peu plus tard, incha Allah, ci loolu. Léegi El Hadj Malick, dañuy jàll ci beneen mbir muy Un jour au Sénégal, un jour dans le monde.